Kilo ah ñaari seex, est-ce que doo ko ndekkee kilo 2 kilo?
Déedéet.
Yu kii.
Yoruñu.
Ah.
Yoruñu de.
Yorul moom.
Ay néew doole lañ.
Wóor na Yàlla.
Ah, ñëppay néew di doole ci dëkk bi, ñëppay néew di doole. Dafa am ñu mën a yuuxu, am ñoo xam mënuñoo yuuxu. Mais ñi jaay fonde fan yi moom ñi ngi jaral.
Ñu ngi jar, mais fonde baa Fonde baa ngi def effet, j'espère.
On n'a pas le choix.
Albourakh lay wax si people bi, lan nga ñu indil? Voilà, dafa mel ni lan moo ci gën a fës. Baal ma.
La ñu koy tàmbalee mooy ginnaaw chef de village bi muy wax sànq, déglu nañu ko. Ñu ñëw ci keneen ka ci àddu, du kenn ko dul oustaz Makhtar Sarr. Nekk
Ci mbir mi wax na si. Ci mbir mi wax na si.
Moom itam wax na ci mbir mi nga xam ne moo xew foofee ca diwaanu Kaolack, ca Léona Niassène, ci samedi bi jàpp dimanche. Moom nag la mu xamle moom mooy kenn amul droit di sulli néew ba di ko sax taal. Moom nag loolu la daal di xamle, moom mi nga xam ne moom mooy oustaz Makhtar Sarr. Xelam màcc loolu jëm ci wàll bi ni mel, nekk itam koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko fii ci Sénégal gi. Moom nag loolu la wax.
Xam-xam màcc jëm ci wàllu dina nekk fële ci DTV. Moom loolu la wax, daanaka ñi li ñeneen ñi wax loolu la wax. Donc je pense que liñ si waxoon ñun jaruñu si ñu si commentaire.
La majeure partie ci ñi nga xam ne ay Voilà.
ñoom li l'islam wax daal la ñu wax. Te l'islam nanguwul.
C'est pareil itam pour Iran Ndaw ak ñeneen. Li ñu xam ne moom mooy kenn amul droit sulli néew ba di ko suul.
Ba di ko sulli.
Ba di ko taal.
Kouthia dañ ko gis 2STV, ñu invité ko. Kouthia moom dafa mel ne am na lu ko metti wala metti ba léegi dañagul si moom. Dafa mel ni mi ngi ni dañu ko dàq te joxuñu ko ndàmpaayam ak yooyu. Lan la Kouthia wax, Albourakh?
D'accord, Kouthia Samba si newoon na sax du àdduwaat ci li nga xam ne mooy mbir mi lee. Waaye keroog samedi ba ñu koy invité foofee ca 2STV, ñëwaat na bu baax ci li nga xam ne moom moo xew ci diggante moom ak Groupe Futurs Médias. Na mu fa ñëwee ak itam nañu ko fa dàqee. Moom Kouthia nag la muy sàkku du leen lu dul ñu fay ko ay droit am, maanaam ay indemnité am la nga xam ne jot na ko fa liggéey. Moom Kouthia la muy sàkku rek moom mooy ñu fay ko, parce que CDI la woon. CDI, maanaam contrat à durée indéterminée. Bokkul ak CDD. C'est-à-dire maanaam jékki-jékkiwul bàyyi, dañ koo dàq. Moom Kouthia loolu la xam ne. Jooyul nag jooyoo xam ne pour yërëmtu la ñu yërëm ko, mais dafay jooy uniquement pour li nga xam ne moom mooy la ñu ko fa dàqee, ñu daal di ko fay. Naam nag version yi bari na. Ba mu njëkkee toog fële ca M4 TV, la mu waxoon mooy lekk leen mu rees ak jàmm. Loolu la waxoon. Tey mu ñëwaat 2STV ne di jooy pour ñu fay ko, mooy war na dëkk bi metti na de.
Mais également accusé na Matar, accusé na aussi Matar, benn technicien bu nekk RFM, moom mooy faral di nekk si xalaas.
Mooy lan la?
Ndax nee na audio yi Matar ak yor woo ko téléphone ni ko damay dugal audio yi. Moom Matar nag jamono bi dafa xaw a tawat.
Ma daal nag xam naa ko bu baax. Ma Maxu Jaay.
Waaw.
Suñu maxu.
Daf ñu wax ni dañu wax ni dafa xaw a tawat, donc xam naa du ñàkk Albourakh.
Maxu moo tawat.
Non, bu fekkee ne Maxu Jaay moom moo ko wax.
Maxu Jaañ la.
Loolu moom sama wax dara.
Waaw, lu jënd cas boobu parce que Kouthia tuumaal na ko, nee na ko moom da ko woo ne ko moom dina dugal audio yi.
Maxu de xaritam la.
Waaw, xaritam, kon jeex na. Kon après da nga koy Boo jël ko émission
Xaritu madame Ndiaye la. Boobu kaa moom xam naa ne.
Maxu moom ñooy añandoor dimanche.
Sama nijaay mu jënti ko.
Bu fekkee Maxu moo Maxu.
Maxu, waaw.
Bu fekkee yaa génn audio yi.
Waaw, waa Thiès la, n'est-ce pas?
dinaa jël
Maxu bu borom.
Waa Thiès la. Waa nu mu tudd.
Bàyyi seex yi.
Dëkku kii bi, dëkku Pape Djibril Fall ba.
Xaw ma dëkk bi de.
Non, Pape Djibril Fall fi mu dëkk.
Caajaay xaw ma.
Caajaay, voilà.
Waa Caajaay la. Matar tamit war ngaa kii ay Matar.
Ndiaye la foor Ma bu dee moo ko wax daal, Ndiaye la foor
daal gën ko xam. Bu fekkee moo ko wax.
Maa ko déglu.
Ñaa bu bu fekkee passe-partout moo ko wax.
Waaw.
Passe-partout lañ ko gën a xam.
Passe-partout la, voilà.
Passe-partout lañ
Bu fekkee moo ko wax.
Waaw.
Dina leeral.
Waaw, yow passe-partout, yow moment bi, moment boobu bu dee boobu la sax, yow installé goo di jël vidéo di yow embauché fu ñu ngay dugal vidéo di.
Matar yàgg na fa nag.
Eh mais jeex nañ ko embauché, loolu laa wax de. Man foofu dafa am ay xarit de.
Ah, est-ce que embauché nañ ko sax?
Ah.
Embauché nañ ko.
Foofu gaaw ñoo kii nag.
En tout cas yàgg na fa lool.
Alors waaw, mais yàgg na si ak Ndoye Bane en fait. Bi Ndoye Bane demee si la gën a installé wu quoi.
Tout à fait, ouais.
Donc voilà, xam nañ cas boobu tamit de.
D'accord. Bul wax dara de toutes les façons.
Ngoné Kouthia, Ngoné Kouthia.
Waaw.
Kouthia li mu wax ñëwaat na, ndeysaan, jooy na tamit quoi, vraiment xaw na metti na quoi.
Waaw, xam nga Kouthia dafa am lu mu wax ci émission bi, li ma ci jot seetaan lu tuuti. Ne demaguñu tribunal pour ma xool na samay voix la, waaye ku dégg voix wu Kouthia xam ne Kouthia moo ko wax. Gis nga, tuumaalaate dafa metti. Tey am na ay kàddu yoo xam ne wax na ko Viviane, wax ko Pape Cheikh Diallo, wax ko Amina Poté. Ñooñu dañoo am papa, am yaay, am ñu leen bëgg, am ñu leen bañ. Gis nga, tuuma mooy li ma lay wax, fi ñu la mën a tuumaale, fa nga mën a dem taxaw di ko wedd. Parfois doo sax jaral, da ngay préférer non. Man di nga su ma doon moom, ci lu jëm ci audio yeeg yooyu sax du ci wax, day jéggalu.
Ah bon?
Ñi mu ko wax daf leen di jéggalu parce que ay tuuma la. Du lu ñu Fii du lu ñu monté, du lu ñu taqale, du lu ñu def dara. Ay audio yoo xam dañ ko si dégg mu wax ci ay kàddu. Mook jabaram ñoo ko doon wax. Da ngeen a war a bàyyi su ngeen toogee seen jabar yi, bu neexee lu ne ngeen di yebbeeku di wax ay nit yi. Du Kouthia rek, Kouthia rek moo feeñ le. Mais ñi fi nekk ci biir néeg yi di audio di wax ay wax, bu ñu leen wonewoon seen audio tey jii, làmbaay dina ñaaw. Nit ñu ñoo war a bàyyi di tuumaal ay doomu góor. Ku ci nekk da nga am sa papa, am sa yaay. Tuuma du dañ. Même bu fekkee ne woon nañ li lay tuumaal defoo ko, mënoo fu nekk nga taxaw yebbi fa. Leneen nag mooy comme lu jëm ci wàllum liggéeyam. Yoon dafa am, tribunal du travail am. Boo sentir ne dañ laa dàq te nga am àq ak yelleef yoo xam ne jox ñu la ko, te nga jàpp ne tam war nañ laa fay, nga yóbbu leen ci yoon. Ñu fay la. Ña nga tooñ tam nga am grandeur toog jàkkaarloo ak ñoom ne leen lii maa ko waxoon, maa ngi jéggalu.
Mais Ngoné nag, Ngoné jigéen moo def loolu.
Jigéen moo def lan?
Jigéen moo enregistré jëkkëram.
Góor moo ko wax.
Waaw.
Won ko jigéen.
Waaw, xaaral ma wax la.
Kii ko ki li nga bëgg wax mooy ki nga xam ne moom moo ko Ku mu wóolu woon la.
enregistré. Waaw.
Chaque jour ki nga gën a wóolu, kooku moo lay trahir.
Tout à fait.
Nit woo am ci nga dañ lay wax ne sa loxo bi
Mais responsabilité bu baree bare jigéen bi am na si, mais jigéen boobu teewul si.
ñoom Les responsabilités sont partagées.
Non mais Waaw.
xam nga lu tax? Déglu ma. Les responsabilités sont partagées.
Waaw.
War nga mën a jomb di wax ci nit wax ju bon, di ko wax sa jabar, sa doom, sa mag, sa rak, ba kooku di am fit di la enregistrer. Quelle que soit la personne. Moom tey war na mën a waxtaan ak jabaram yeneen ak yeneen yu jëm seen projet. Nee naa jëkkër ak jabar war nañu mën a waxtaan ay projet yu leen jëmale kanam, mais pas bu ngeen tëjoo di jëw. Parce que li ñu doon def jëw la. Bu jëwul woon, jabar gi di ko enregistré. Ci yenn circonstance nag la ñu jot ñoom ñaar ba mu génne ko, loolu moom la concerné, moom ak ka nga xam moo nekkoon ex jabaram. Mais daf ci am part de responsabilité parce que moom moo ko wax ju bon. Dañ lay wax ne sa loxo bi sax bu mu wóolu loxo bi, parce que nit confiance boo ko am ci kenn. Tey ki nga man mii, yéen ñaar ñi wóoluwuma leen.
Ah.
Waaw, du ngeen samay xarit, wóoluwuma leen. Ah mais ankay, parce que
jël sa décision de, jël sa garde.
Décision ma
Man wóoluwuma sax Boukounta ak tey.
Bureau bi sax aw bureau bi aw ma fi xarit. Dama leen koy wax mu leen du ma aw ma fi xarit, aw ma fi copinage, aw ma fi copain. Ki nga gën a wóolu, ki nga gën a yaakaar ne moom moo la gën a jege, kooku moo lay def ay coups bas, kooku mooy xool la ngay wax, parce que ki nga wóolu tey, Ouzin, su ma la wóoloo li ñuy waxtaan, ça veut dire waxtaan dina sori.
Oui.
Te li may waxtaan ak yow ci loolu ngay mën a sukkandiku pour enregistrement. Ñaata nit nga fi waxal secret, nga jóg dem dégg ko ci album wala nga dem dégg ko ci keneen. Nit xam lan la yàkkamte defatu nit. Di toog ñu xaar ko lu bon ba mu toog naan xoolal li ñu ko waxal, xoolal li ñu ko defal, wala xoolal li ñu ko kii wala ak yooyu. Bu kenn wóolu kenn.
Man yor naa ay audio, yor naa audio com.
Waaw, loolu yéen ñaar la. Man samay audio, man bañ naa ko bi nga man du ma audio yenn audio ci WhatsApp yi. Ji nga du dara. Du question ay nit kilifa la wala, mais nit simple nit war nga mën a jomb ëllëg ñu lay woo naan laan kaay lii yaa ko wala say audio di fuité.
Daal moo
Am na ñoo xam ne ci Kouthia rek moo feeñ la de, am na ñoo xam bu ñu feeñ la wee tey génn Sénégal.
Albourakh com nee na nga génne audio yi boo dee yor ngay audio, mais Ngoné moom foofu dañu fay taxaw. C'est que Ngoné, man wax dégg naa sa wax bi yëpp, mais yow 80 wala 60% Kouthia nga accusé. Alors que Ngoné, xale bu jigéen bi responsabilité bi mu ci am, mais dafa grave.
Non, kii xanaa dafa ndekki.
Non, dégg naa.
Dama ne ñoom ñaar.
Léegi damaa bëgg wax xale bu jigéen Waaye damaa bëgg wax xale bu jigéen bi, damaa déglu ma, damaa bëgg nga wax xale bu jigéen bi ne ko lu mu def di yëfu nit.
Les sont partagés bu doon 100%.
Yow tey sa borom kër, même bu fekkee dala doon wax ci keneen, la muy wax rafet naa rafetul, freiné woo ko, mais doo ko enregistré.
Waaw, bu fekkee yéen ñaar yéen a yem nag, bu fekkee da ngaa bëgg kaa ni sa jëkkër suy wax doo ko freiné.
Tout à fait.
Tey maa ak yow sax ñu Waa, jigéen bu baax nga wax.
Mais jigéen bu baax warul def loolu.
Man ku baax ak ku bon kooku moom moo xam, man sama bopp laa xam, maa ngi jéem a baax, bu fekkee sax baaxuma. La mu gisoon ba takk ko ci moom moo ko xam, parce que bu fekkoon dafa jàpp ne ku bon la, du ko takk. La mu ko def nag ba tax ay audio génn, nee naa la ñoom peut-être que moom du toog du ko wax parce que seen vie privée la. Xam nga am na yenn yoo xam ne di nga toog wax ko ci télé, di nga toog wax ko interview, am na yenn yoo xam ne doo ko mës a wax. Xam nga bu baax li ma lay wax, bu ma wax loolu nag na yem foofu.
Ok.
Ñu déglu Kouthia wala?
Daaneel ak tuuma. En attendant com, en attendant Albourakh di ko kii, mais de toute façon en tout cas, mais moom comme dañ ko dafa jàpp ne licenciement abusif la, dañu ko dàq te Am na droit dem ci yoon quand même.
Waaw, na leen yóbbu ci yoon.
Moo gën par exemple.
Voilà, ñu déglu ko tuuti su fekkee mën na nekk.
D'accord.
Voilà.
Kouthia, bul yàq émission bi yow tamit.
Day jooy ni.
Oui.
Barki Seydina Mohamed.
Avancé tuuti.
Déedéet, bu mu avancé, bàyyi ñu déglu.
Barki alxuraanu karim.
Ok.
Man jooy ma pour ay ñu am ay victimisation de pour yërëm ma. Mais barki Seydina Mohamed, ñoom li ñu def nii, bu fekkee ne xaj na seen bàmmeel nañu ko lekk.
Jegal micro bi.
Waaye wallahi dinañ xam ne man seen lam tooro.
Quelle est la réaction de Ndiaga Ndour durant tout ça?
Non, je sais pas.
Ma jootal FBD bi, sa relation ak Youssou Ndour fi mu toll, Kouthia lan
Khadija, lekk nga lekk.
Yan jéego la Kouthia def? Waaye nag déedéet.
Non, déet waay, déet déet. Kouthia, bul yàq émission bi yow tamit.
Barki Seydina Mohamed, barki alxuraanu karim, man jooy ma pour ay ñu am ay victimisation de pour yërëm ma, mais barki Seydina Mohamed, ñoom li ñu def nii, bu fekkee ne xaj na seen bàmmeel nañu ko lekk.
Waaye wallahi dinañ xam ne man siin lam tooro Non, je sais pas.
Quelle est la réaction de Ndiaga Ndour durant tout ça?
Du ma tudd tur.
Non, man maa laajte loolu.
Benn tur laa fi tudd parce que dama am fit pour tudd turam. Moom xam na, moom bu tëddee dina xam. Waaye man wallahi azim, man xam naa li ma liggéeyal Sénégal. Je suis le seul Sénégalais, du ma ko bàkkoo nag, jox yitte TFM, liggéeyal leen loo xam ne tey balaa may tàmbali sama émission kër kii di yëpp dama leen di nuyu. Xam nga lu tax? Pour ñaan barke ca kër ga, pour ñaan wërsëg ñëw ca kër ga, ndax am na kilifa yoo xam ne boo tuddee seen tur barke bi topp la. Xaalis bi ngeen lekk.
Bu xajee seen bàmmeel jël leen xaalis bi ngeen lekk ko. Du samay kàddu, Kouthia moom moo ko wax, mer ba fut jëm ci TFM bi nga xamante ni fa la nekkoon. Mais nag xëy na nag parce que tamit dafa tamit nit ku nekk da nga koy xool sa bopp tamit ngoone tamit.
Ma ne ku ma dàq ma yóbbu la ci yoon.
Xamalaay ak baal, nit ku nekk da nga koy xoole sa bopp tamit.
Oui.
Nga toog nii nit di wax si yow wax yu kàddu yu ñaaw et puis wax ko si ton bi mu ko doon waxee mel ni ku bëgg si loolu. Man dama ci gën a métti si audio bi mooy bi ñu ñëwee ci côté njaay bi. Parce que boo déglu audio da ngay xam ni boobu Njaay mi ngi woon en vie, mi ngi woon dund. Mais ni mu doon waxee ngaay Njaay lii moo ko jot et puis di ci xaw a retaan mel ne feebaru Njaay bi da ko xawoon gënal wala da ko kon loolu tamit bokk na si lu gënoon a tax sénégalais yi ñenn ñi ma ko sañ wax ñu bëri xaw ko mere aussi moom Kouthia audio boobu. Wax ci dafa doy waar en fait.
Ba doy na waar loolu, bëgguñu ci sax ñëwaat. Mi indi benn polémique ci toile bi.
Ñun moom sans limite, non dama lay wax ñun sans limite. Ci lépp lu ñu traité fii day indi polémique. Ñun sans limite moom xoolal. Ñun waaw ñun fii moom dama lay wax fii lépp lu ñu fi traité moom day indi polémique.
Yéen a may wax gars yi contenu nag. Yéen seen naataangoo sax ñu toog di leen seetaan instant bi.
Ñun daw ñu ay polémique. Voilà, parce que ñun waaw li ñuy wax xam nga voilà mi ngi noonu. Bu daw polémique bi ñu wax rek. Allez-y.
Waxal rek grave waxal.
Yàlla baax na.
Ñaari mbir dong moo ci mën a fekk.
Waaw.
Ah.
Ñu woo la ak ay mbër ñu dóor la wala ñu pelente la.
Marié bu bees laa yooyu wàcc mënuma ko.
Wente gën a sedd ay dóor moom.
Kouthia ba muy wax loolu, mënuñu wax exactement ci ban, c'est-à-dire ci ban degré la toll woon.
Ban degré jar naa laaj de. Man ban degré moom jar naa laaj.
Ci ban degré la toll woon, wax dëgg neex Yàlla xamuñu ko, ndax bu demee ba yëkkati yenn kàddu di ko teg ci koo xam ne nekkatu fi, jar na quoi ñu poser la question naan kii lan moo ko daloon ak ki nga xam ne yaa waxoon ne sa xarit la.
Jigéen ñi la waxal.
Bu ñëwee Télé Futurs Médias say loxo la jaar. Tey nga ñëwaat di yëkkatiwaat yeneen kàddu di ko teg ci doddam ci koo xam ne nekk.
Bilaay mën nañu respecté sax mémoire kooku. Man su ma sañoon dama leen koy ñaan rek lu jëm ci wàllu njaay
C'est vrai, c'est vrai.
Waaye surtout.
Oui, oui, oui.
ñu bañ sax wax parce que lu tax déjà génn na àdduna te wax ba mu amee famille yom dañoo génnoon mën na leen nekkaat di leen xalaat loolu leneen.
D'accord. Tout à fait. Tout à fait. Non, dama doon rebondir par exemple ba muy ñëw ci M4 TV ni mu ko waxee noonu. Ba muy toogee di expliquer, c'est-à-dire fi mu jaar ba yegg si fi nga xam ne moom mooy Télé Futurs Médias, ci RFM la njëkkee. Def na fa ay jaloore, nee na def na lu nekk pour rajo bi ñu jot ñu dégg ko. Après rajo bi c'est la télévision. Ba mu ñëwee télévision itam gis ngeen Kouthia ni mu doon def ci télé bi, lu nekk daj na ko. Tey bu demee ba ñu fayee ko lii wala moom mu defee leneen loo xam ni ba ñoom ñu fayee ko lii, c'est-à-dire moom moo war a xoolaat boppam.
Day.
C'est-à-dire lan la def bañ fayee ko lii, lan la wax bañ fayee ko lii. Amina Poté yëkkati na ay kàddu, conférence de presse la woote moom, wax exactement fi mu jaar ak Kouthia ba lii indi ba lii dal leen tey. Kouthia toog ne lekk leen may naa leen ko, tey mu ñëwaat ne jooyuma pour victime nu mu tudd voilà.
Victimisé wu nee na ku ñu may ko wala ñu yërëm ko.
Doo comprendre quoi exactement, doo xam exactement Kouthia mi lan la bëgg. Nañu toog seetaan. Bu fekkee ne mbir mi demee na ba nii, maanaam dem ci yoon, yoon lépp la fi nekkal quand même.
Ah moom ah lu si lu si lu si lu si lu si.
Moom gis nga ki muy wax muy sa xarit di passe-partout yooyu. Xam nga dañ lay wax ne mooy nit ñi dañu peut-être que ne li ñu lay wax ne ñàkk jàng du délit, mais ngay gëstu pour xam tuuti dafa baax ci nit.
Oui, oui.
Parce que am na nit ñoo xam ne jàng nañu tubaab am diplôme ak yooyu nekk ay ministre nekkul ba tey seen bopp dara nekk fa.
Oui.
Mais dina baax ngay gëstu boo xamul ngay laajte. Xam nga tey wax ak nit di ko enregistré rek délit la te ñu bari xamuñu ko.
Oui.
Fii ngay gis tey ku wax ak nit déjà yow même ci ay interview téléphone balaa ngay wax nit di enregistré nit ki da nga koy ne est-ce que
Waay ñu koy ab waay
Mën naa la enregistrer,
mun naa enregistré li ngay wax.
waay
tout à fait.
Tey nga dem enregistré nit à son insu déjà xam nga ne loolu délit la.
mën nañu dugal en direct ak yooyu.
Yaa ngi ko enregistré moom tey mën na porter plainte jabaram parce que jabaram moo ko génne bien que li mu wax teguwu ci yoon waru koon wax ñi mu ko wax ñëpp parce que tey ñooñu peut-être am na lu mu def ci ñoom loo xam mënatu ko dindi. Man pour man mu amandé wu baalu loolu mooy wax ci. Bu lee dafay yóbbu ci yoon nag pour ñu fay ko ay àqam ak yelleefam li nga xam pour liggéey la mu def ko. Mais comme wax na ki génne audio yi moom moo wax ñu enregistré ko te kee tam lu munti doon waru ko woon enregistré na ko yóbbu ci yoon yoon def liggéeyam.
Waay.
Ki muy wax passe partout Xaritu kii la. Moom moo ko génne. Kooku fan la jëlee audio yi ñu ko jox? Booy xool ji nga ñoom benn cercle rek, ñoom ñëpp xamante. Mooy li ma la wax, parfois ñi yem ñoom ñooy ànd. Bu mbir amee nag ba pare, da ngay jéggalu, soo mënu jéggalu nga noppi ci, baa nga yóbbu leen ci yoon ñu àtte leen.
Baa ñu lay yóbbu seen nga àtte leen.